صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama wa baraka ala ashrafi alxalq sayyidina wa maulana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashaabihi wa xayra qadimihi wa sallama tasliman kadira. Mbokki jullit yi, mbokki lislaam, mbokki taalibe yi fi daje yépp, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara te di leen ndokkeel, di leen ñaanal jàmm ju bari ju bàyyi ko ci borom bi tabaraka wa taala, tey sàkku ngeen ñaanal ñu ko. Di ñaan suñu borom mu defal ñu tawfiq te defal ko mbooleem jullit ñépp, te dimbali mbooleem jullit ñi fépp fuñ mën a nekk, muy suñu bokk yi nekk ci réewi arab yi tey to dund dund gu sell, dund gu metti, te nooni lislaam yi rek di leen ko teg. Di ñaanal xalifa Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne moo ŋànk toogaayub Sëriñ Tuubaa ci kaw suuf, muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu gën koo dëgëral te may ko mbooleem mébétam yépp mu am ko nu kawe njortam. Di nuyu mbooleem kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci jotaay bi yépp, di nuyu Sëriñ Abdou Jaxate mi nga xam ne moo toog toogaayu Sëriñ Bay, di nuyu Sëriñ Bayum Sëriñ Siraaj yi, di nuyu Sëriñ Chouaïbou, di nuyu Sëriñ Bayum Sëriñ Moustapha ak mbooleem njabootu Sëriñ Bay Jaxate gi, bàyyiwuñu kenn, bàjjan yi ak ñépp, ak mbooleem taalibe yi ak bokk yi. Di ñëw rek ci lu gàtt ndax wax ji yëpp mënoon naa yem ci li Sëriñ Abdul Ahad Touré njëkk a jàng, sëñ bi Sarr dolli ku ci, Sëriñ Cheikh Sarr ak Baye Ahma, yooyu bu ñu ci yemoon tas jotaay bi, ak li Sëriñ Omar Kane introduire, buñ ci yemoon tas jotaay bi mu doy sëkk, manis na ko yóbbal comme ab yóbbal ba déwén insha allahu taala. Waaye ginnaaw sàkku nañ ci ñu wax ci rek li ci suñu taxawaay, ma bëgg a waxtaane rek benn tomb bu gàtt bu ñuy tuddee inna rahmatallahi qaribun min al muhsinin, mooy yërmande yi suñu borom tabaraka wa taala lu jege la. Ñan la jege? Mooy ñi nga xam ne ñoo koy rafetal. Ma dolli ca la ñuy tuddee al ardul muqaddasa. Al ardul muqaddasa mooy suuf yi nga xam ne suñ boroom da leen a barkeelal. Rahmatullahi xaribun min al muhsinin. Sëñ Bay Jaxate dafa wax wax ju gàtt, daf ne la tee may rafet njortu man xawma ko, du ak moy du ak mbon, xarit seere ko. La tax may rafet njortu kat maa ko xam, samab sangatis gor su gën sépp gor, samab sangatis gor su gën sépp gor, du jàppuk mooyam ci laram rus na ko. Suñu borom tabaraka wa taala bu fekkonte ne li ko jaam ñi di mooy téye na ko, kon xajul ci benn waxtu ngir mu raafal àdduna, waaye ak muñam rek moo tax mu bàyyi ndoñu fi. Jullit bi waxtu wu nekk dafa war di yaakaar yërmandey boroomam te ànd ak di ko taataan ak di ko gëstu te di ko wut te daw wuti ko. Waaye doo taxaw ci benn barab rek croiser les bras di wax ne yërmande Yàlla yaatu na, laxala du la fa fekk, bal sax mën na laa mooy.
Ñëpp ko war
Li fi nekk te nekk fi mooy yërmande suñu borom day yaatu na lool, waaye ña ko wuti rek lay dab ak ña ko ragal. Ci Saxiixul Muslim ak Buxaari, Abi Sahidil Xudri yi nee na am na benn nit ci bandi Israël koo xam ne rey na 99 nit ak juróom-ñeent. Tiitaange gaar ko, mu ne day daw wuti tuub. Mu daw ñu tegtal ko ki gën a xam Yàlla ci kaw suuf, nee na, wala ki nga ëpp xam-xam ci kaw suuf, mu dem fa. Ba mu ko xibaaree mbiram na ko rey naa 90 bakkan ak juróom-ñeent, tuub laay wut. Kooko nee na ko amoo foo mën a jële njëggal. Mu dal di koy rey mottali 100. Ñu dellu ko tegtalaat keneen ci Quds wala ci Sham, nee nañu mu daw di fa wuti di wuti tuub, ba mu demee ba sori lool, dee gaar ko, malaayika yi rey ko. Nee na malaayika yi mbugal yi daw di njëkkante ngir dugal ko safara, malaayika yi yërmande yi di daw ngir dugal ko aljanna. Ñu di ko xëccoo, mu doon tribunal bu rëy. Borom bi tabaraka wa taala ne leen natt leen ba xam fan la ci gën a jege. Bi ñu nattee ñu ne gën naa jege kat fi mu dawoon jëm di tuubi, gën na koo jege ci Sebre.
Suñu borom tabaraka wa taala ne leen kon bàyyi leen ko malayka yërmande yi, ndax foofa la gënoon a jege, kon ñoo ñaa ko moom. Mbokk yi, nga gis dundin gu sori gu yàgg googu mu dund ci ay ñaawteef ak i bakkaar, waaye teewul rek borom bi tabaraka wa taala yërëm ko. Sama sangadis gor su gën sépp gor du jàppub laram ci mooyam rus na ko. Mbokk yi, yërmande Yàlla lu jege la, moo taxoon bis bu mel nii tey ñu faggul ñu ko, ngir ñu góor góorlu ba bu ñu ñëwee mën cee wut ab yóbbal boo xam ne daañu ko mën a yóbbu ba déwén ñu dellu siwaat te sax ci yi nga xam ne nii dégg nañu ko fi. Loolu mooy lépp solo. Li fii dafa bokk ci ardul muqaddasa. Sëñ Bay Jaxate radiyallahu taala anhu, ginnaaw bi nga xamee ne bokk na ci askan wi gën ci askan yi ci réew mii ñu nekk, ndax bokk ci kër Xaali Amar Fall, bokk ci kër Xaadi ma Jaxate Kala radiyallahu anhuma wa arda, loolu ci réew mi ab juddu la. Waaye ànd ak loolu yëpp mu def li ñu tudde al mubayaa. Al mubayaa, yonent bi sallallahu alayhi wasallam décrété na ne képp koo xam ne ni ab néew la bu faatu, ñu xool ci aw loosam te fekkuñu ci mubayaa, nee na kooku ab jaahil la boo xam ne dafa faatu. Sëñ Bay Jaxate loola moo sabab mu teel a daw fekk si Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu ci pas-pas bu rëy. Sëñ Omar Abar dina ko léegi, nee na bi muy am pas-pas boobu sax fekk na Sëñ Tuubaa ci biir géej gi, waaye ànd ak loolu yëpp ak xasmu ak xaqiida bu rëy boobu mu am moo waral mu jiitu daw dem ci kër Cheikh Ibra Faati di fa xaar Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu. Dañoo wax ne sax Sëñ Tuubaa wax na ne bi mu ñëwee yóbbal ba nga xam ne ak mbir ya nga xam ne waxoon na ko ak maam Xaadi radiyallahu anhu, nee nañu loolee lépp da koo jël yankaat ko ci biir kër Sëñ Bay Jaxate radiyallahu taala anhu. Mbokk yi, loolu lu rëy la. Waaye ànd ak loolu yëpp Sëñ Bay Jaxate jaayanteeg Sëñ Tuubaa ci ak tarbiya gu mat sëkk, ba Sëñ Tuubaa tarbiya ko, taxliya ko, tarxiya ko, taaliya ko, def ko mu mën a doon ñoo xamante ne ñuy defar la ñu boole ko ay góor Yàlla yu mat sëkk yoo xam ne ñi ci ëpp ci ay bokkam la ñu doonoon. Ñii di ay bokkam, ñii di ay bokki bokkam, ñii di ay wëllëreem, ñii di ay nitam. Sëñ Tuubaa boole kook ñoom andi leen ci biir ardul muqaddasa, sange leen ba nga xam ne danañu mën a jaamu Yàlla borom bi tabaraka wa taala, mu teg leen ca ngir ma bañ mën a am ngërëmal Yàlla. Loolu moo andi woon Sëñ Bay Jaxate ci biir barab bi. Sëñ Tuubaa andi ko fi, andi fi Cheikh Ibra, ñu boole fi nekk ñoom ñëpp. Sëñ Tuubaa andi leen fi, mu sange leen ba ñoom ñëpp ñu mën a am ngërëmal borom bi tabaraka wa taala. Góor ñooñee ñoo ko toppoon, ay bokkam ñëpp dañoo daw fekk si ko. Sëñ Modou Xaali Jaxate mook moom ñoo bokk Xaali ma Jaxate Kala, daa daw ñoo fekk si ko fii. Mor Xari Jaane, bis ba set ma wax leen ko, mooy way juru ki jur sëñ Siraaji Jaxate. Mor Xari Jaane, Xari Jaxate ma ko jur ak maam Xaali ñoo bokk ndey ak baay. Loolu damaa bëgg mu leer. Mor Xari Jaane mooy way jur soxna Binta Jaane mi nga xam ne moo jur sëñ Siraaji Jaxate. Kookee sëñ Sayar Ndaaga ko jur. Mu bokkoon ci ñi nga xam ne bokkoon na ci fóore yi gën a mag ci réew mi ñu nekk. Sëñ Mor Xari Jaane bi muy ñëw ci sëñ Bay Jaxate booba fekk na ko mu mokkal alxuraan, am xam-xamu sharia, xam mbooleem xam-xam yépp, géeju. Moo jiitu sëñ Bay Jaxate ci sëñ Tuubaa ci gànnaar. Bi muy ñëw ci gànnaar dafa taseeg sëñ Bay Jaxate. Lii nett naa ko barki démb rek. Ba mu ñëwee da ko doon présenté sëñ Bay Jaxate ne ko kii mooy sama sang ndax sama doomi nijaay. Sëñ Tuubaa ne ko ginnaaw mooy sab sang, boole naa la ak moom, loo amati moo la ko jox. Ba mu ñibbisee Mbakol, waa Mbakol dañoo dal ci kawam, défier ko ne ko lii nga def nii doo ci am ndam, ndax bari nga xam-xam, yaa ko ëpp xam-xam, yaa ko mag, yaa ko ëpp jur, yaa ko ëpp mbooloo, yaa ko ëpp, yaa ko ëpp, yaa ko ëpp. Mu ne leen yàllante woon ak tey mu di liir ma dagg mbootu boot ko. Kii xoolatuma ci moom jëmmam ji, waaye sëñ Tuubaa rek laay xool ci moom. Mag ñi loolu moo doonoon xasmu ci ñoom. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, waxtu waa ngi xat. Maa ngi leen di ziyaara te di leen ñaanal, di sàkku ngeen ñaanal ñu. Yàlla nañ ko fekkee at yu bare bare ci darajey sëñ Tuubaa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bàyyi ma dikk dikk na.
Sëñ Omar, ko am gan da ngay tëraan yi, di loolu lañ wax. Waaw, kon xam naa du yaatu de, dama bëgg rek ndigal li rek laay doxal, waaye Yàlla xam ne dama war a noppi, kilifa yi toog wax. Waaw. Sëriñ bi, man yaa ma gën, yaa gën ka gën ka ma gën. Lii nangu naa ko te yow mii rek laa ko nangul. Sëriñ bi, man yaa ma gën, yaa gën ka gën ka ma gën. Lii nangu naa ko te yow mii rek laa ko nangul. Ngir maa ngi lay moya moy, yow yaa ngi may maya may. Mbooloo mi, ndax ki le nit mas ngeen a gis ku ni mel ak mooy ku koy faye ak may? Xawma fenn sa kem, ku xam kemam na ko wax, man laa jëw ta xamut ku mel ne man. Bu gisul woon waaju mel ni ki yow, mbiram du jag te doo am mukkit lu koy suturaal. Moo tax ba man Babacar, moo tax ba man Babacar xam naa ne maa war a raw.
Mbooleem ku lay sant ngir yow rekk yaa ma teral. Xarit dëgg yow bul defub tëddkat, ndegam bëgg nga def nituk tedd nga, ndegam bëgg nga tedd bul tëdd yow te woppoo bu wér ndaxte koy faaxu nga. Bàyyil faw biddanti te yeewu njël, ku dul yeewu njël kat du jël cant ga. De ànd ak salal bi nelaw jëm fajar, taxut Yàlla bindoon la ay réere nga. La tax Yàlla bindoon la kay duy nelaw, te boo xellu woo nit ba tey tuubi nga. Musoo gis ku jëndub laram ngir nelaw, na ngay néewulub tër larub Yàlla nga. Te boo dee nelaw kat ba waxtu fajar nga jóg jàpp dem julli bi denti nga. Na nga yeewu yow jëkk waxtu fajar di fàgguy ngërëm nag ba jot noddu ga. Nelaw, lekk, wax, néewalal ñett yi, te boo néewalee ñett yi këtt nga. Nelaw tuuti, mos tuuti, wax tuuti. Nii la daj yépp daa def ba far ndomba ga. Defal nii ma wax mbaa nga jébbal sa mbir ku def nii ma wax. Kon ba tey wàcc nga. Ku dul gis te jox ab tumam kuy gisit lu wooloo lu dul ne fa kaayow yegg nga. Sëriñ bi ak barkeb dibéer na sunu addina ji leer, sunu alaaxira ji leer, kër ga laag gi bokk leer. May nu ci barkeb altine tey ak ëllëg may yu tane bu kenn gis ku nu tane. Bis ba kuréel yépp di teer ak dara jay talaata it xañal suñuy dooni mébét faw te jox leeni tawat ñu ñàkk bay liggéeyi xaar. Barkeb àllarba nanu jot lu nu rawoon ci ay mébét ba noppi nag jot képp nit ku nu rawoon ba raw ko kaar. Dàqal ci barkeb alxames lu nu buggut ba mu ne mes tey ak ëllëg bu nu ko gis tànkam ba sax ak fu mu jaar. Fajal ci barkeb ajjuma saa aju jépp te jama jox ma li may wut wuy ma may ma ngëneeli kër yaar. May nu ci barkeb gaaw nag jaglu gu dul jeeti ak ngërëm lu mel dul ànd ak bunt yu bu yaate leer. Ku nekk Yàlla na nga ne ciix la muy mébét ne ko ko foox tam bañ a mam bañ a xoox yam képp yeewu teg gore. Ku nekk Yàlla na addinaam sépp jag ak alaaxiraam moo am balaa dem suturaam moo xam ne kenn du ko ñori. Tuubaa njariñ la ca am tabbal ko faw ci nun te def nag faw nuy Tuubaa gu rëy gu ne xiim. Sëriñ bu ubbil te tijjil te baddil ubbi alli afal bunti njëriñ yépp biir ak bitti fekk natt yi ubal tëjal madd saañal makk sakk damaj fu lor di aw jëm ci ñun bay jabbu tooka layu. Yal na njëriñ naa jalañ ndam yépp naa rututu nag jàmm naa xéete teet ay wépp dëkk ci giim. Maa ngi jéglu ñëpp, samay kilifa dañ fee ne te ma ko am gan danga koy da ngay tëraani. Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Xaayaan ku dégg séréer, jërëjëf.
Jërë ngeen jëf. Foofu de ab taxawukaay la wax dëgg. Xarit feddi li gëm feddi li laxaraayati te dëddu ñi lay suxloo ka suufoo ka ñormati. Xarit feddi lil gëm feddi lig laxasaayati te dëddu ñi lay suxloo ka suufoo ka ñormati. Waliyu ak ab yonent ak saaba ak ku mas ne ñokket wuti jub nit ña sam ko di xëppati. Muñal nit ñi muñ seen aw xay ak seenu yiw bu wér te def nëbbukat boo xam ne kenn du la xelmati. Ku dégg de tànjang képp koo xam ne déggulit di tàndalee mustul ñépp bul wóolu kennati. Ku xam wax ku réerit wax li lee xew ci waxtu wii na ngay sàmm say wax ak sa jëf foofu nekkati. Na ngay peese say wax peese mbooleem ña ngay waxal te peese ña koy xal dégg ak ña koy xale déggati. Ku ñuy déglu day wax tuuti tuuti lu am njariñ te wattu di wax loo xam ne day xëpp a yëkkati. Te Yàllaa ngi lay dégloo ko sàmm ka teg bëtam te doo raw bëtam tuubal sa moy gi te santati. Lu nekk fi sab xol Yàlla xam ko te loo defit mu gis loo waxit muy dégg yow doo ko réerati. Tëjal faawu say mbóot ak sa kee gépp tëj gu wér ci sab xol te bul wax lëf ko wax lëf ñu yalmati. Bu ñu yalmatis lëf dal di wax faawu dal di fen.
Ku nekk di déeyaatee kanaa maa ko dégg mati. Defal nit ku xam nit ñëpp tey nit ku kenn xamul. Bu kenn gës a gës say biir ba xam ca lu wóorati. Xamal sa boroom ak say moroom ak sa bopp yow. Te sax ci wéy ak way waa ji lëf du ko wëlbati. Kon kooku di sëñ Bay Jaxate, ay miiru Tàkko Caam ak yére Tàkko Caam ñoo bokk ndey ak baay. Ay miiru Tàkko Caam mu jur Kala Xuma, mu jur ma Kala Jaxate. Ñu jox ko soxna Daaro Xuja Kumba Sëy, mu am ci Musa Daaro Jaxate. Yére Tàkko Caam ñu jox ko Kumba Sëgg Jeey, mu am fa Alsan Kumba, mu jur Baaba Xëri Njaay. Baaba Xëri Njaay jur Njàmme Baaba ak Masata Baaba. Masata Baaba, Njàmme Baaba ak Masata Baaba. Njàmme Baaba ñu jox ko soxna Mbàkke ma Aram, mu am fa Xaali Amar soxna Mbàkke ak Madu Goral soxna Mbàkke ak Ibrahima soxna Mbàkke ak soxna Absa Jaxate soxna Mbàkke. Soxna Absa Jaxate la ñu dénkoon Musa Daaro Jaxate, mu am fa maam Xaalima Jaxate Kala, way juru sëñ Bay Jaxate mii. Ba tey Xaali Amar soxna Jaxate, Xaali Amar soxna Mbàkke mi bokk ak soxna Absa Jaxate ndey ak baay, mu jur Alsaan Jaxate, mu jur Xari Gumba Jaxate, mu jur ma Xuja Faafaal. Ñu jox ko ma Xuja Faafaal, kon mu am ca soxna Binta Jaxate. Ñu jox ko Sëriñ Basiiru Mbàkke, mu am ca soxna Faati Kinne, sëñ Moussa Basiiru, sëñ Muntaqa, sëñ Isaaqa. Nga xam ne Njame Baaba moo jëloon Lingeer Asta Jóob, moo soxna Buso, moo soxna Mbàkke ma Aram, ñoo doon sànni woon day wàttew ci kër Njame Baaba. Lingeer Asta am fa Absa Jaxate mboo noonu ak Masata Asta Jóob. Absa Jaxate mboo noonu ñu dénk ko Maysa Tend Joor Sàmb, mu am fa Ngóone Latir ak Lingeer Debbo. Ngóone Latir moo jur Lat Joor Ngóone Latir. Debbo Sukka moo jur Sàmba Yaaya. Masata Anta Jóob, Masata Asta Jóob moo jur Yombur Jaxate, mu jur Rekki, mu jur Lingeer Bigee Ngóone, mu jur Kumba Mbayaar, mu jur Siidi Jóob. Mu ñëw ci Masata Baaba mi bokk ak Njame Baaba ndey ak baay. Masata Baaba boo jur Amadou Kale Jaane, mu jur Masata Binta Dun. Masata Binta Dun nag moo jur ma Xuja Faafaal ba tey, mu jur soxna Binta Jaxate, mu jur sëñ Moussa Basiiru ak rakam. Waaye ba tey Masata Binta Dun moo jur Ahmadou Asta Jaxate, ñu jox ko soxna Jeng Silla, mu am fa sëriñ Amsatu Jaxate ak sëriñ Abdourahman Jaxate ak sëriñ Balla Jaxate ak sëriñ Alsaan Jaxate ak soxna Fat Jaxate way juru sëriñ Saalihu Mbakke ak soxna Mariama Jaxate way juru sëriñ Abdul Ahad ak sëriñ Suaybu ak sëriñ Mbakke Jaxate mi nga xam ne mooy caatam sëñ Madu Asta te nekkoon Njaaréem, te sëñ Tuubaa joxoon ko ci jëmmam cër boo xam ne bariwul ñu ko fa fekk, ndax kawarug sëñ Tuubaa su bopp bi masaa sëq moom la sëñ Tuubaa di jox ndigal, moo ko daan wat. Kooku kon am na cër. Moo daan yenn sëriñ bi bu kawar gi sëqee, waaye lewe yi sëñ Tuubaa it bu masaa bari moo koy lewe, mooy lewe yi sëñ Tuubaa moo koy wat, moom sëñ Mbàkke Jaxate ak soxna Asta Jaxate. Ma ñëw ci wetu soxna Jëng Sill mi nga xam ne mooy wayjuru ñii ma tudd di njabootu sëñ Tuubaa gi. Soxna Kumba Saadi Siise moo jógee Njóoñig dem xay am fa Binta Gajaga. Binta Gajaga dem Demeen am fa Marema Jaxate. Marema Jaxate dem Kër Libaas am fa sëriñ Maxtaar Marema Silla ak sëriñ Mañaaw Silla ak soxna Jeng Silla ak soxna Faacoro Silla. Soxna Jeng Silla dem Mewndu kër sëñ Modou Asta am ñii ma fa wax. Kon sëñ Bay Jaxate mooy Sénégal. Waaye buñ fàtte ne fii nga xam ne fi lan toog ni sëñ bi doon wax suuf si tedd gi mu tedd, buñ fàtte ne nag sëñ Mamar Anta Sali mi way jur sëñ Tuubaa moo sañcoon fii ci ndigalal nijaayam Moodu Binta Kan bi sëñ Tuubaa feeñee 1882 ca Mbàkke Bawal, yetti weer la ñu am ñu toxu si fii. Fii bi mu fi ñëw sëñ Tuubaa yetti weer la am ci àddina ci saayir, yetti weer fi la defee lépp ba rakkam gane fi àddina ba wàcc fi liggéey ñu denc ko fi. Kon loolu nijaayam di Moodu Binta Kan mi nga xam ne moo soxna Anta Sali Kan ak soxna Géy Kan ñoo bokk ndey ak baay, ñett ñii, soxna Géy Kan, soxna Anta Sali Kan, sëñ Moodu Binta. Moodu Binta nag moo joxoon ndigal ab jarbaatam Mu toxu si ñëw fi moom ba muy war a moom Mbàkke Bawal. Ba mu ñëw see nag la ko dëxal fii ci xur wi, moom mu nekk ci tund wa di nja. Moom la ñuy wax njakër gàmmu kan. Gàmmu daa magoon ci ay doomam, waaye boobu Moodu Binta moo toxal si jarbaatam. Gannaaw nag sëñ ma war a sëli daara la yor, Moodu Binta yor daara. Kon mu ne ko nga nekk fii ci xur wi, ma nekk fa ci tund wa. Kon fii la jëkk a nekk, moo ko sos nekk fii. Biñ fii ne sëñ Tuubaa yetti weer la amagun ci àddina, fii la nekk ba bàyyee fi ween, ba fii la sëñ Tuubaa fere, fii la soxna Jaara liggéeyee liggéey bu rëy bi lépp, fii la fe xewee. Kër soxna Jaara gaa ngi fi, fii la doon tëyee sàkket wa fanaane fee tawte, mi ngi fi, ñu di ko siyaara. Teen caaxo bi mu daa roote ji ma nga nee mi ngi fi. Kon fi la liggéeyee liggéey bépp, liggéey bépp fi la ko liggéey. Poroxaan ñaari at rek la fa am faatu, génn dellu ci boromam. Waaw, kon fi la liggéey liggéey bi. Kon fii barab la boo xam ne barab bu ne teddee jafe daa gis ci saayir ak ci baatin. Kon nag dañuy taxawlu foofu, ndax buñ toppee liñ ci bëgg a wax lépp xam na ne du ci xaj. Kon noo ngi taxawlu foofu rek. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf. Ngir bëgg a saxale loo jiwul, am xel mu gàtt la wuutil ak njëg te jënd ay ngërëm. Koy moy te bëgg aljanna, loolee mu bëgg jomb na. Loo xam ne lii nag doom jomb na, ab dafa koy bëgg ndaxam doxoo te bëgg raw ku ne, jëfoo te bëgg am lu ne, sonnoo te bëgg a gën ku ne, du mën a am na nga ko xam. Te Yàlla kat mën na lu ne, waaye du tax mu def lu ne, ngir sàkk na dëkk fu ne, wutal ko ne ngir mu ca jëm. Dëkk bu nit sóobum ngiram te taxawul dana ca dem. Yàlla li lee dig dogalam te kenn du dindig dogalam. Aljanna ak topp ci jëm, sawara ak moy ci jëm. Ñaaru barab ñii boo ci jëm, dalal di sóobu am ngiram. Ab lar na bay rek ko sasam te bañ a soññee ab xañam, jekki di soññee ab xañam te bañ a bay gàccee ma cam. Bayala bay te muñ a muñ ngir ñi ngi toggali añ. Baykat bu ñuy toggali añ ne ite woo rek mbayam. Murit lu dul ak bàyyiku ak soññ boppam waru ko. Yow jébbulul te bàyyiku ñëpp sa sëriñ aw ndigalam.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.